Yonent bi day yomb, day yomb. Waaw, nit ki loo gëm rek da ngay dem. Bañu ma nag boo ko gëmul, mais boo ko gëmee rek da ngay dem. Dafa leer tamit lan. Oh non, man dama nekk aw ba pare sama jëkkër nar maa indi deuxième, loolu damay bañ ba tëdd. Waaw kay tamit day fa de lii. Non, jigéen moom boo nekkee sa kër ma xam nga rek boo melee ni nga war a mel rek, ah, occupé place yi yépp noonu, ñaareel dafa am place, waxatuma ak ñetteel. Lay la non, caabi yi man maa xam fu ma koy sànni. Non, dugg naa rek mooy tëj naa kër gi. Waaw. Waa, dégg naa la, dégg naa la, mais man dama jàpp que ne parce que am na yenn genre góor yoo xam ne ñoom dañuy assuré wu seen bopp que ne man su ma takkee première femme jeex na, soxlaw ma deuxième, soxlaw ma troisième. Donc man pour man base bi si ku jigéen ki la, parce que yow jigéen bu la góor ñëwee romb ñëpp ne ñëw ne yow la, mu takk la dugal la biir këram. Léegi yenn saa yi da nga naan ah, ginnaaw takk na ma dugal na ma këram kay, léegi instant yi moom maa moomee vent, lu ma neex laay def. Comprendre nga? Donc yow boo demee ba sëy, ah, boo demee ba sëy, donc maanaam boo feesulee sa place wala boo defulee li la war si sa biir kër, yenn saa yi man pour man góor ñi boo gisee yenn saa yi ñi takk deux ba trois, man pour man yenn saa yi jigéen ñi ñoo leen di pousser. Jigéen ñi ñoo leen di pousser. Fan laay waxee que ne jigéen ñi ñoo leen di pousser? Parce que yow góor mun laa takk dugal la këram, ngay gérer ba pare yow taloo dara. Tàngalal yàlla nag bul fekk nag am nga jànk sa biir kër, tàngalal ko añ, rootal ko ndox mu sangu, indil ko lii, jox ko serviette, defal li. Donc loolu dafa nekk cas yoo xamante ne tamit yaa ma gën a xam, alors que yow mi yaa ñëw pour sëy, mais yow da ngaa ñëw rek yow toog rek yow. Comprendre nga? Am na yenn genre affaire yoo xamante ne góor bu ko dee dund ci biir këram moo koy poussé mu takk jabar ba pare di doxaan ay xale jigéen, wala soit takk jabar ba pare du diire dara di takk ay deuxième femme. Parce que su fekkee ne nit ki yow dafa am loo séntu ci moom, nga takk ko ba pare li nga doon séntu ci moom loolu yëpp en daal di échec, gisotoo dara ci moom, donc da lay poussé nga dugg ci yeneen. Boo génnee ci mbedd bi moom fekk ay xale yu ndaw defar ba mu baax, xam nga rek yàlla nga xam day topp, da leen di topp. Donc pour man boo gisee góor ñi tamit yenn saa di takk ba pare di doxaan wala ay deux ba trois, yenn saa si jigéen ñi la, yenn saa si jigéen ñi la aussi, ndax jigéen aussi tamit yaa ma gën a xam boo feesee sa place, ah, di ko doxal nu mu waree tamit, xam nga dëgg la sa jëkkër même bu dee day doxaan sax, mais yenn saa yi dina am kersa daal, parce que moom déjà bu toogee xalaat dina xam que ne këram dara manqué wu ko fa, dara manqué wu ko fa. Mais su fekkente ne yow lépp lu na loo nar a doxal sa kër rek keneen mooy ñëw di la ko doxalal avec yow nga toogu léegi téye sa télécommande di zappé. Ak góor ñi tamit dafa ñu ah, jigéen moom boo melee ni nga war a mel rek, xam nga di gérer di def lu la war rek, yaa ma gën a xam. Am na ñoo xamante ne sax dañuy am kersa pour takk deuxième wala dañuy am kersa pour doxaan, loolu la. Ok. Waaw, 31 bi moom xam nga rek 31 bu ren bi moom du mun a bokk ak bu daaw, donc ak feebar bi affaire yooyu noonu. Ah voilà, donc xanaa ku nekk def ko sa kër rek. Waaw, ku nekk def ko sa kër rek, mooy loolu. Reer ba suur, sangu ba set, sol sa yu baax, toog rek jàkkaarloo ak télé Sénégal rek di ci enjoy nii. Waaw kay, noonu rek, parce que kenn du jénn kay moom. Ah, ku nekk nga defee ko sa kër rek ak sa famille, loolu rek.
Bu baax soxna Mantoulaye, moom dafa mel ni numéro bi fii la di suñu mbokku immigrante, ñu ngi koy nooy bu baax moom itam di ko ndokkale ci at bu bees bi, di ndokkale bu baax itam Sëriñ Bara Lay, ah, ñu ngi koy ndokkale bu baax, di ndokkale mbooleem ñi nga xamante ne si ñoo bokk nekk ci diaspora bi, ñoom itam ñëpp ñu ngi leen di bëggee yéen ñëpp, ah, di leen siyaara bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Soxna Mantu, ñu ngi lay nooy bu baax a baax nag, di rafetlu taxawaay bi, am na solo. Ñu ngi diglu audio yi, wax dëgg muy wàcc normal, macha Allah. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la siyaara encore.
Non, pas que ne dafa am lu manqué ci yow, maanaam li ma wax dafa leer, comprendre nga? Góor ñi nag moom gaa am na ñoo xamante ne ñoom dañuy bëgg di appliquer ba mu mot, am na ñoo xamante ne ñoom dañuy bëgg di takk ba quatre, parce que góor moom l'islam moo ko may loolu kane war na takk jabar ba quatre femmes, si kaw nga mun ko, si kaw nga mun ko. Voilà, donc boo leen ko munee c'est normal, war ngeen takk ba quatre. Mais dama ne am na ñoo xamante ne seen première femme, ah, bu ñu taxawoo tànk yu ñu war a taxaw rek, ñoom dañu naan ah, soxlaw ma deuxième. Te gis nañ fi ñoo xamante ne takk nañ première femme, ah, xalaatuñu sax bay doxaan, waxatuma bay takk deuxième ba troisième. Du ñëppay takk deuxième, du ñëppay takk troisième, comprendre nga? Maanaam côté boobu noonu laa koy waxee, côté boobu laa koy waxee. Donc góor ma wax dëgg yàlla war ngaa takk ba quatre, ndax yàlla moo leen jégleel loolu, bañuñu ko. Mais dafa am ñoo xamante ne maanaam bu ñu amee benn rek, bu leen doyee rek dañu naan ah, doy na, soxlaw ma deuxième, soxlaw ma troisième. Maanaam côté boobu noonu laa koy waxee, comprendre nga? Ndax du ñëpp ñooy takk deuxième ba troisième ba quatrième, yaa ngi comprendre? Aussi du ñëpp tamit ñooy toog naan ci benn bi rek laay yem. Donc am na ñoo xamante ne benn bi la ñuy yem, am na ñoo xamante ne deux la ñuy yem, am na ñoo xamante ne tamit dañu naan tant que egguñu nag ci quatrième bi nag duñu arrêté.
Donc voilà, côté boobu noonu laa koy waxee. Bel tamit li lu mu doon tamit ëpp na li ngay préparé sa 31 moom ëpp na nii jànk lan.
Waaw Seydou Laay, gis nga yow lay jàppale nii, ok, mais sa taf bi tamit nice na, macha Allah. Et tonton, merci beaucoup, merci.
Nga de sëñ Moustapha, ah, adduna bi moom lépp a sensé wu, lépp moo sensé wu. Je pense que ni dañu jëmmal bis bi rek, mais léppay sensé wu parce que ni jamono bi tëddee léegi la, maanaam adduna bi ci boppam instant bi boo bëggee dégg dëgg moo loo ko te trop quoi. Moo tax benn instant moom ni mu ñëwee rek noonu lañ koy mën a jàppee. Xëy na dañu génn takk lamp yi et tout ça, xam nga, génn doxantu kii, mais maanaam barrière distance bi itam buñ ko bëggee respecté daanaka ni ak ni ñu xamee woon tubaab ak ni nga xamante ni ñoom la ñuy ñoom noonu la ñuy taxawee ci seen wàllu festa yi, boo ko gisee ak ni mu demee ren rek da ngay xam ni am na coppet bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Lépp nag li ko waral rek moo di ni mbas mi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi. Wax dëgg Yàlla, moo tax daal ren moom benn at la boo nga xamante ne si dañuy ñaan ñu génn ci ak jàmm rek, te at bi nga xam ne ñu ngi ciy dugg nii bon mu nekk at boo nga xamante ne si at du xiwal la, nekk atu naataange ba ñu mën a fàtte coono yi nga xamante ni si ñu ngi ko doon dund actuellement. Mais vraiment moom boo bëggee dégg-dëgg, maanaam adduna bi ci boppam moo sonn, adduna bi ci boppam moo sonn, ndaxte fi ne nii kenn ku nekk rek mi ngi tiitaange boo nga xamante ni si mënu koo toog expliquer ko fenn. Waaw, muy mag nag wala muy ndaw, ndaxte ndaw ñi nga xamante ni si ñoom bis yi seen bis la woon, bu mbir mu mel nii ñëwee dal ci seen kaw te mënu leen ko expliquer ba mu jeex, dafay daal di beneen affaire la. Mooy mag ñeeg ndaw ñi ñëpp a ci tiit daal boo bëggee dégg-dëgg. Waaw, mais nag Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla dolli sutura rek, dolli def tawfiix bu baax a baax, dolli def jàmm ci àdduna bi yëpp itam, ndax fi ne nii vraiment àdduna bi yëpp a sonn wax dëgg.
Delloo ziar, maa ngi ci jàmm, sant Yàlla bu baax a baax. Waa gis nga de, ba yaa ngi ci jàmm, naka fi nga féetoo? Waa lépp tranquille rek. Waa amin rek, amin. Waa ñu bokk ko ñun ñëpp rek, amin waay. Jànk jàppale ëpp na, musoo maa jàppale nag, yaa ngi def ba mu baax. Waaw kay.
Wala waaw, yow waxuma la yow sa 31 tey fan la? Wakaam la wala fan? Ah, tey ji moom Dakar moom ko génne laa bëgg a tey ji. Waaw, maak moom ñu dem 31. Waaw, toll nii moom instant yi moom ku ñeme rek na génn ngoon moom ñu dem 30.
Alhamdulilah. Salaamaaleykum waa kër gi, maa ngi ziar bu baax, ziare Baye Moussa Fall, tonton sëñ Moussa Li, sëñ Baara Li, tonton sëñ Mor ak yaay Fall yeeg Baye Fall yeeg soxna yeeg ñëpp, maa leen di ziar bu baax, di leen baalu àq, di tuub, di jégalu si gëj a dugg, xam ne yitte jamono la rek. Ah Diouf, daa mel ni seen naa la fan yi itam, maa ngi ziare ñëpp, bépp numéro boo xam ne yaa ngi ci kër gi rek, maa ngi lay ziare bu baax, di leen baalu àq bu baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sodi bu neex. Waaw, wax dëgg Yàlla, man fa man te tama yaa ko teel a samedi de c'est.
Asalaamaaleykum soxna si, nuyu naa la bu baax, di nuyu suñu Moussa mi ci kaw. Ah, comme li ngay ñaan mooy da ngay ñaan Yàlla nekk yow rek ak sa borom kër, ñaan Yàlla am wujj, waaye wujj moom dafa jiitu suñuy juddu ñun ñi ñëpp, ndax suñu borom dane ci sourate Nisaa yi: masna sulaasa wa rubaa wa in xiftum ala ta'dilu fa waahidan aw ma malakat. Waaw, maanaam Yàlla dane maanaam na ngeen takk ñaar, ñett ba ñeent ci su ngeen leen mën a yemale. Su fekkee mu leen yemale, ngeen yem ci seen benn bi. Waaw, kon circonstance yi am mooy ñaareel su ko si borom kër yi takk, jamono moo koy laaj. Jamono moom comme Yàlla dafa la sàkk jamono te yaa xamoo looy taseel, xamoo ba xam suba sa borom kër mën na xëy takk ñaareel, xamoo ba xam nekkul ne da ngay mën sa mën nga mën sa boor yëpp di ko defal àdduna ak li ci biir, di def ci ay conditions yëpp, te du ko tere takk ñaareel, ndax takk ñaareel mooy day gis sa morom xeemeem ko comme ni mu la xeemee moom takk la. Nekkul ne question de liggéey la ak question jàmbaar ak question nangam ainsi de suite, c'est pas ça. Voilà, góor mooy mel noonu. Léegi nag su fekkee nag dëgër nga ci moom, mu xaw laa ragal. Ah, bu fekkee góor gu ragal Yàlla la, day dem takk ñaareel. Bu fekkee góor gu xam ne ragalul Yàlla la moom, te mu ragal la yow mi xam ne yaay soxnaam, day nekk ak yow kon ne di mooy Yàlla, te bu dee mooy Yàlla bu yàggee mbugalam suñu borom mën na dal seen kaw yéen ñaar.
Yàlla na Yàlla musal, ndax mën na dem di taxawaalu ba Yàlla def mu jëlee fa loo xam ne baaxut, ñëw jox la ko. Su fekkoon ne topp ngeen ndigalu Yàlla comme li Yàlla wax mooy que góor gu nekk mas na sula sa waru baaxa, voilà, ku nekk ma nga takk ñaar, ñett ba ñeent ci soo ko mënee. Léegi nag soo ko nangulee woon loolu sa borom kër te Yàlla tax te gëm Yàlla it, xam ne Yàlla moo ne takk leen ñaar ba ñett ba ñeent, su boobaa lépp day jàppandi te Yàlla daf leen di jàppale. Kon nag takk moom mi ngi ci loxoy Yàlla, nekkul ci loxoy jigéen gi wala loxoy góor gi, mbirum suñu borom la. Di wax nag wa aleyka salaam wa rahmatullahi barakaatuhu.
Loolu la de, soxna Mantulaay de moom ab espagnol la, xam naa mi ngi nekk Madrid. Nee na yaa de joolaa bu déggul wolof la nag, nee na moom déggul wolof daal. Mën na ko saa yoo déggee wolof nag ma ko wax nag. Waa Cheikh Abdou, dëgg la, dëgg la, waaye xam nga soxna Mantulaay moom li problème mooy nee na moom bëggatu doon ñaareel, bëggatu doon ñetteel, moom nee na aawa buur këram rek la bëgg a doon. Ah, yow loo gisee loolu? Yow moom comme que moom amagut, célibataire la, te moom nee na moom aawa rek lay doon daal, aawa la bëgg a doon, ñëw tëj bunt yi. Ah, yow loo gisee yow Cheikh Abdou Diagne?
Voilà, moo ngi noonu nag. Déjà yow wax nga wax ji, ah, nit ñi dañuy sóoraale aada bi. Donc waxuma ba tey nii bañuma ko de, parce que je pense que ne wax naa mu leer. Dama ne maanaam am na góor ñoo xamante ne bu ñu amee première femme te seen première femme doy leen, dañu naan ah jeex na, du ma takkaat deuxième. Comprendre nga? Am na ñoo xamante ne aussi seen première femme aussi tamit ak loo munta def rek ak loo leen mën a defar, mais ñoom teewul ñoom dañuy assurer que ne ñoom dañuy takk deux ba trois, donc mënuñu ci lenn. Comprendre nga? Côté man côté boobu noonu laa koy waxee. Mais nag du ñëppay takk deuxième, du ñëppay takk troisième, du ñëpp naan tamit du ma takk deuxième. Voilà, ok, man moom sama bos moom man kese. Waaw kaay lan ëpp na. Xam nga tamit yow nee nga suñu jamono maam ya ak suñu yaay yi, donc ñoom suñu maam yooyu ak suñuy parents ñoom dañ ko daan teg ci yoon. Comprendre nga? Da ngay gis yenn saa ñu takk ba quatre, mais ñoom dañ koy teg ci yoon. Am na kër yoo xamante ne tey boo fa duggoon doo xam kan mooy première bi ak kan mooy deuxième ak kan mooy troisième. Rawatina nag bu ñu amee ay njaboot, doo xàmmee kii moo jur ki wala kii moo jur ki wala kii moo jur kaa. Donc ñoom dañ koy teg ci yoon di ko appliquer. Mais jamono yooyu ak jamono ju ñu nekk nii, je pense que ne man dama jàpp que ne bokkul, parce que dëgg la gaa, am na góor yoo xamante ne ba léegi bu ñu amee ba quatre wala ba trois dañ koy teg ci yoon, dañ koy teg ci yoon. Mais am na ñoo xamante ne tamit yaa ma gën a xam de, dañuy dajale ay jabar ba pare jeng. Xam nga luy jeng? Dañuy dëng. Comprendre nga? Duñu appliquer. Ñoom daal pour ñoom daal ne man nekk naa góor léegi am naa droit takk ba trois wala takk ba ñeent wala takk ba ñaar, ba pare yow doo appliquer. Néew ñu nag tamit ku nelaw ba yeew rek nga takk deux ba trois ba pare yow doo jëfee nu mu waree, maanaam doo appliquer. Non, boo amee maanaam osa abe bam sawe, maanaam boo yow boo taxawee nga ne da ngay takk, ah wa après yow war ngaa taxaw ci digg bi rek nekk responsable. Loo gis ka ne du yoon rek ne lii du yoon, mais yow bul far si kenn ki rek, parce que loolu ah après affaire ay ñaareel ay ñetteel nii moom moo nekk di indi ay cas léegi Sénégal, cas yoo xamante ne doo comprendre. Te alors que suñuy maam ak suñuy papa yi ñoom def nañ ko ba génn si nii, mais ñoom dara fekku leen ci parce que ñoom dañ ko doon appliquer. Comprendre nga? Mais ak fi réew mi toll nii léegi nit ñi dañ koy def rek, mais am na ñoo xamante ne dañ koy def ba pare, mais duñ ko doxal comme nu mu waree. Dañoo xamante dëgg duñ ko doxal comme nu mu waree. Ay jeng yi moo bëri. Góor nag moom boo demee ba xam que ne yow boo demee ci deux wala trois da ngay jeng, bu sonn, bàyyi nga yem ci benn bi rek, bàyyi nga yem ci benn bi, parce que yenn affaires yi tamit bu yàggee tamit mooy loolu day jur leneen. Hello ziar, ñooñu ci jàmm, sant bu baax a baax. Sinon naka mu? Waaw, pourtant loolu laa wax de. Xam nga ku nekk li nga bëgg sañ ngaa ne man lii laa bëgg, n'est-ce pas? Voilà, côté boobu la. Léegi man damaa bëgg a xam donc parce que groupe bi am na ñu jàng, voilà. Léegi man damaa bëgg a xam ba xam ndax Yàlla dafa ne kuy góor ku ne force nga takk quatre femmes wala trois femmes wala deux femmes. Yàlla dafa ne loolu force la ci yéen, wala soit Yàlla dafa ne ku ko mun, Yàlla dafa ne ki mën, wala force la ci yéen. Man léegi loolu ñaar yooyu benn réponse rek laa ci bëgg: force la ci yéen wala ki mën. Waa kay, ñaari question yooyu benn rek laa ci bëgg ngeen wax, ngeen jox ma ci benn bu leer, parce que man mooy loolu daal, mooy loolu. Donte war ngeen koo def, Yàlla moo leen ko jagleel, loolu Yàlla moo leen ko jagleel, mais man dama bëgg xam ba xam ndax Yàlla dafa ne ngeen def ko force, ah, wala soit day fekk nga mun ko nga doo ko def, wala force la. Man loolu laa bëgg ngeen leeral ma daal. Voilà, boo leen comprendre sama question.
Ça va, waaw, gis nga soxna Mantu, ah ndeysaan, pourtant man de bi ma koy dégg muy wax olof dama bëggoon dem sax pour mu leeralal ma samay olof nii.
Ah waaw, waaye moom mel na ni moom bu déggul olof ñiy dégg olof góoma ndiit na bari daa. Man li ma dégg muy wax fii moom, ah macha Allah, ah na góorgóorlu rek, bu gënee góorgóorlu kon mën na dem ba gën a dégg olof bu baax. Mais nag Kada, comme loolu mu wax noonu ci wàllu, xam nga, gis nga sëy dafa nekk lu xaw, dafa nekk lu secret quoi. Je pense que ni xam nga nit ki nga xamante ni si Yàlla def na duggugu ci, mu ni moom lii la opté pour doon ko, xëy na moom moo gis li tax mu bëgg a nekk moom rek ak boroom këram sël, nga xamante ni du am wujj ak yooyu. Parce que tam xam nga bëgg-bëgg la, xam nga bëgg-bëgg la. Comme da ngay gis góor mu opté am ñaari jabar, nga gis kii opté am ñett, kii am ñeent lay bëgg. Nga gis ko nga xamante ni si du bëgg yooyu yëpp, moom itam ci benn rek lay bëgg. Loolu nag dafa dem ba ci jigéen bi nga xamante ni dafay sëy. Loolu dafa dem ba ci jigéen bi sëy, moom mën na opté ni man première femme laa bëgg a nekk. Am na ñoo xamante ni si li ñu bëgg yëpp seen àdduna mooy nekk deuxième femme. Am na ñoo xamante ni si mooy loolu quoi, troisième ba quatrième, moom ñoom it foofu la ñuy gisee, xam nga. Kon dañ koy nangul gis-gisam rek. Waaw, moo loolu la. Je pense que nag mën na gën a xóot, ndax mën nga ko laaj waaye lan nga opté ci nekk première femme. Bu ko defee bu la expliquer, di nga xam carrément yow lan moo tax moom mu opté loolu. Wante am na droit ni moom benn la bëgg. Je pense que loolu nag bari na ci jigéen ñi, mais nag bari na ay conséquences itam yu ci nekk yu baree bari bari. Ndax bu fekkente ni si Yàlla dafa def nga nekk yow rek ak sa borom kër noonu, ah mën na neex, ah mën na neex, mais conséquences yi nga xamante ni moom lañ ci gis moo di ni sa njaboot bés buñ demee ba màgg, ndax ñoom dee ñu bëgg am ay doomu baay, comme gis ñëpp am ay doomu baay, moom ñoom it ñu bëgg ko comme noonu. Looloo dafa jël préparé waale te itam njaboot googu dañu am àq ci yow. Waaw, looloo tam boo ko dee séddale, il faut nga gën a yaatal tuuti tuuti itam, loolu daf ci am solo.
Demba, yow koy préparé rek, xale yi yëpp groupe 24, groupe wax sa xalaat la ñu jëm si. Waaw, tey 31 décembre bi, xale yi ngay gis noonu ñu sol yëpp lañ jëm si tey. Waaw, tey moom groupe bi day xar ñaar moom. Tey moom 31 décembre xale yee koy moome de, 22 heures lay doon nag Demba ba minuit, ba 2 heures de matin. Waaw, préparé rek, gis nga de ñu ngi sàncaw noonu de ah.
Boo dee xool maanaam jigéen ñi ci boppam, Yàlla def na dañuy yaatu ci àdduna bi, bari nañ ci àdduna bi trop. Bu fekkente ne si kenn ku nekk dafa bëgg a tipo benn góor ni moom kat bëggul keneen ñëw, ah kon xat-xat dina am. Te itam jigéen ñi dinañ dem ba benn instant dinañ bari lool kon ci àdduna bi. Kon bu fekkente ni si moom Yàlla def na mu jiitu ci bunt bi, mu yaatal ay rakkam ñu ñëw, te ñoom it ñu ñëw toog toogaay tranquille boo nga xamante ni si dañuy xam ni kat kii leen fi jiitu kilifa la ci ñoom, mag la ci ñoom, ñu bokk li leen Yàlla boole, xam nga loolu dafay gën a neex quoi, loolu day gën a neex. Mais bu fekkente ni Yàlla dimbali na ko tam mu am boo nga xamante ni si bosu boppam laa tam, ah ñu bàyyi koog moom rek, waaw.
Waaw, yow sëñ Daam, ñu nuyu baax, di la ziare bu baax. Waaw, nday mënu ñàkk te Yàlla mi ñu Yàlla sëkk dafa ñu def proposition, santuñu ko ñaar ñett ba ñeent, maanaam proposition dafa ñëw proposé nañu na ngeen ko def su ngeen ko mënee. Waaw, néewut forcément na nga ko def, mais dana su ngeen ko mënee la wax. Voilà, ñaar ñett ba ñeent su ngeen ko mënee na ngeen ko def, te fekkee mën ngeen yemal ñëpp ci de même équité, de même condition, na ngeen ko def. Moom mi wax loolu xam na ndax mu wax ko, ndax Yàlla moo ñu sàkk ñun ñëpp, moo ñu gën a xam suñu bopp. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Xam Yàlla moo li ci diggante asamaan suuf yëpp, Yàlla dara umu ko ci. Waaw, lépp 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 xam na ko. Kon nag moom Yàlla bu ñu sàkkee ba noppi dañu wax na ngeen takk ñaar ñett ba ñeent, xam na ndax mu wax ñu ko. Waaw, ndax bu góor ñëpp bëgg yem, ku nekk ci yem ci benn jabar benn jabar rek, ah day xaw metti. Ñeneen ñi am na ñi ba xam ñi ngi bëgg borom kër lool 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 mu tëleen. Su boobaa bu ñu ne ku nekk na yem ci benn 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 benn, ñëpp yem ci benn, ñu commencé di roy bu phénomène. Su yàggee taxawaalu gi dina bari, mooy gi dina bari, te boobaa it lu nekk luy gën ci ñun. Waaw, ndax waxtu bu mooy bari rek ñaar lu ci ëpp ñaare suñ borom day wàcce loo xam ne nii duñ ko àttan. Kon nag xam naa loolu dina ci am solo, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, tey di bàyyi wax tey bàyyi xel waxi suñu borom yi, lu am solo la. Kon daal ñett moom, ñaar ñett ba ñeent, ku ko mën daal dara nekku ci, dara nekku ci dara.
Xam nga ba tey li nga wax ni am na de, man mi jigéen laa, duma ko bañ. Li nga wax ni am na, lu wér nga wax, lu wér nga wax. Mais xam nga lu nekk, maanaam lu nekk ci commencement bi la, lu nekk ci commencement bi la. Parce que imagine tey yow boo juree sa doom mu nekk jigéen, mu nekk sa kër, nga yar ko, comprendre nga, rawatina nag Yàlla bu mu nekk kane nag day jàng, ndax buy jàng moom yow da nga naan bu mu laal dara.
Ba tax na am na ñoo xamante ne ñoom ñooy fóotal seeni doom, di leen rootal ñuy sangu, di leen defal lépp. Donc alors que duñu xalaat ka ne ñoom seen doom yi ni ay jigéen lañu, te un jour viendra dinañ dem sëy. Comprendre nga? Donc boo amee doom bu jigéen, ndax liggéey kër moom musul rey kenn, day metti rek, mais après day jàll. Ndax ku nekk loo jàng sa kër, après sa bénéfice lay doon. Kuy góor, kuy jigéen, ku ne ñaan nga Yàlla nga sëy, te ku ñaan Yàlla sëy, ñaan nga Yàlla am ay njaboot, te di nga gérer sa kër. Donc loo na ngay gérer sa kër te yow munoo ko, musoo koo def, noo koy gérer? Mais su fekkente ne base bi sa kër la, bu dee li nga war a jàngal sa, li nga war a jàng sa kër, jàng nga ko sa kër, man pour man même boo demee ba sëy sax, dara dara waru laa jaaxal, ndax day fekk yow depuis sa kër nga ko jàngee. Mais am na ñoo xamante ne bu ñu nekkee di jàng, bu ñu wàccee seen kër yi, duñ fa def dara, duñu yëkkati bale, duñu fobeere, duñu fomp, ñoom nañ sangu rek tëdd, sangu rek tëdd ak jàng. Comprendre nga? Donc man pour man yooyu tamit day tax bu ëllëgee boo nekkee sa kër tamit day am yoo xamante ne doo ko mun, parce que yow musoo koo def, jàngoo ko. Comprendre nga? Mais su fekkente ne nar ngaa boole jàng bi ak liggéey kër, pas que ne da ngay dem di liggéey ñu lay fay, mais sa kër xanaa au moins lu mu bon a bon, boo jàngee ba wàcc di nga dugg waañ, togg, taajal nit ñi ñu lekk, wala soit di nga yëkkati bale bale, wala soit di nga def loo xamante ne tamit yenn saay, maanaam ak lu metti metti, yow loo jàng ba mun rek, après yow sa bénéfice bopp lay doon. Comprendre nga? Côté boobu tamit aussi man toor bi tamit yenn saay dama koy jox maman yi, dama koy jox maman yi, parce que tamit da ngay jur sa doom ba pare, bu nekkee di jàng da nga naan ah, léegi la wàcc école, dafa sonn, naaj bi dafa tàng, alors que yow doo xalaat que ne sa doom lu muy jàng ni bu ëllëgee yow ñaan, yow mi ko jur ñaan nga Yàlla mu sëy. Donc bu demee sëy te ba pare lu mu war a mun ci sa biir kër, li nga ko war a jàngal, jàngaloo ko ci lenn, lu mu war a mun munu ci lenn. Donc bu demee ba sëy nu muy def? Loolu mooy problème bi, loolu mooy problème ñun ñëpp la, parce que man mi di wax ak yow jigéen laa, te man aussi damay jàng, ñun ñëpp a yem mooy
Ah waaw, borom groupe wax sa xalaat ñëw na, borom groupe wax sa xalaat ñëw na. Soxna Fama, ci loone yaa ngi ci jàmm, naka coono yi mbale tawfeex.
Sëñ Moustapha Lay, nuy naa leen, di nuy sëñ Abdou Diagne, maa ngi koy seen noonu. Sëñ Abdou, nuy naa la, gëj laa dégg, ak sëñ Njaxat. Ah, sëñ Xalil laa fekk ci bunt bi, macha allah. Sëñ Xalil, maa ngi lay nuyu bu baax, ak sëñ Dame Diop ak soxna Ramatulaay, yéen ñooñ dalaa fekk ci bunt bi. Ah, Demba Faye ngoog, xarit bi Demba, ziar naa la bu wér a wér, macha allah, ak borom numéro 60 89 71, nuyu naa la bu wér a wér, yow mi def noonu sa kii profil. Maa ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp. Sëñ Moustapha, tey nag jaadu na nag, tey na xaaju kër gi ku dugg waneel sa image, tey ñu xam kii mooy kan. Bu ëllëgee kana keneen wane image am, baax na ci de. Tey la 31 décembre, ci lu ngeen ne, nuyu naa leen ni ñuy nuyoo.
Non, soxna Tuuti Laay, nuyuwaat naa la bu baax. Waaw, nekkul force, Yàlla néewuñu far force da ngeen takk ñaar, ñett ba ñeent, waaye proposition la, te Yàlla lu ñu proposé du nekk loo xam ne lu ñuy gaañ lay doon. Te it moo ñu gën a xam suñu bopp, xam na ne góor ñi mënuñu toog yem ci benn soxna rek. Waaw, day metti, am na ñoo xam ne mënuñu ko, ndax léeg-léeg nga takk kenn dem yàgg sa xel nekkaat ci keneen, ki nga nekkaloon sa xel nekkul ci moom, da nga ko bëgg ba léegi, waaye day mujj yàgg, ndax jigéen su yàggee, su ngeen yàggee sax dina mujj yàgg sax, day mujj mel ne sa sœur. Waaw, xam ne da ngeen a bokk, maanaam da ngeen nekk sax doo lu bare bari ñaare mën nga koy bañ yëg ci moom, ba yàgg ba yàgg lay na man nga dem takk ñaareel mu continuer, wala nga des nga nekk mu yàgg nga xool beneen jigéen bu gën a nekk xale, sa xel ne ci kooka, islam may la nga dem takk ko. Loolu moo tax Yàlla def ñu defal ñu proposition, loolu ci Alxuraan la ñëw. Waaw, takk leen ñaar, ñett ba ñeent, loolu waxi suñu borom la, su ngeen ko manee. Voilà, mais néewul nag sa néewul nag force la, waaye proposition la, te Yàlla lu mu ñu proposé lu nekk dañu ko war lu gën la ci ñun. Kon nag loolu moo tax na ñu topp waxi suñu borom ji.
Salaam sëñ Daam Diouf. Waaw, sëñ Xaalis de moom defar na yëpp, indi na aaya bi de. Li mu wax daal mooy li wër. Waaw, li mu wax daal mooy jigéen ñi buñ ci doon bàyyi xel dutuñu sonn nag. Waaye jigéen ñi moom dafay mel ne daal ñoom moom pour def ay ñaareel ñetteel day mel ne toujours daal leen ci def problème, te ñaareel ñetteel ñeent moom mënut a ñàkk nag, mënut a ñàkk.
Xam nga lu tax, xam nga lan moo tax ma xam situation kër yi? Parce que man sama grand sœur laa fi nekkal, sama taawa yaay, sama taawa yaay moom moo fi sëy, moom laa fi nekkal. Comprendre? Te moom dafi nekk ak këram ak ay njabootam. Comprendre? Ndax nit ki nag tamit sa mag du la yar ba pare, du def ci yow éducation bu war, wala soit yenn saa yi damay toog ak moom di waxtaan ak moom, xam nga, ci di waxtaan ak moom waxtaan àdduna daal.
Parce que man déjà man moom dama ko yab benn genre yab boo xamante ne comme sama doomu bàjjen, man jàppee ma ko grand sœur sax, ñun ñaar comme ay doom bàjjen. Yenn saa bu ñu féexee ni dañuy toog ci salon bi di waxtaan, di waxtaan ci ay waxtaan yu sori, comprendre nga? Donc yooyu tamit aussi da ciy baax nga ciy bàyyi xel. Noonu la fa demee. Man Espagne ji ma nekk ni du pas ma paasal sama bopp Sénégal ba Espagne, non, sama grand sœur laa fi nekkal. Donc voilà, te man ak moom, moom nëbbu ma dara daal, day waxtaan ak man yenn saa ay waxtaan yu xóot sax, mooy loolu.
Ramatulaay, li nga wax dëgg la de, man ñamuma deuxième, ñamuma troisième, waaw, première rek, waaw.
Soxna Fama, di la dellu siyaar bu baax, di la nuyu bu baax. Naa def ak coono, waa jàmm rek, alhamdulilah.
Macha Allah, di rafetlu sa kàddu, am na solo lool. En tout cas day moom wax dëgg Yàlla sam xel tubaarkàlla, tubaarkàlla. Aw del waxtaan ak moom rek, xam naa dina lay gën a conseil ci lu bare bare bare. Am na solo daal, am na solo say kàddu, macha Allah.
Moustapha, man sama bopp man bëgg naa takk ñaari jabar ba ñett ba ñeent su ma ko sama man mayee. Xam nga man lan mooy li ma neexul moo di ni takk ñaari jabar wala nga takk ñetti jabar ba ñeenti jabar ñuy nekk doo ci benn kër. Man loolu moom laa xam ne moom neexuma moom, dire la vérité. Su ma sañoon, su ma takkee kenn ku nekk dama koy bàyyi mu nekk ci ay conditions yi boppam, nekk këru boppam, xam nga, bu ko defee ñu mën a dund ci suñu biir. Mais takk leen, takk ñaareel ñu nekk ci benn kër, takk ñetteel ñu nekk doo ci benn kër, même mën naa ko def gaa, mais nekkul loo xamante ni si sama bëgg-bëgg la. Su ma ko defee dama ko def ngir xëy na sama moyen mayuma ko pour ma def ko, mooy tax ma def ko. Mais bu ma ko sama moyen mayee dëgg-dëgg moom nekkul loo xamante ni si lu ma gënal la. Te am na ñoo xamante ni même ñoom bu ñu amee moyen bi sax, xam nga, ñoom bu ñu takkee deuxième femme ci benn kër gi lañ ko def, parce que loolu bëgg-bëgg la, xam nga, loolu bëgg-bëgg la.
Voilà, donc man lii laa bëggoon a xam. Man pour man Yàlla dafa ne kuy góor ku ne force nga takk ñeent, waaye ginnaaw Yàlla dafa ne day fekk nga mun ko ba pare nga appliquer. Da nga koy mun après nga appliquer, comprendre nga? Mais jamono ji ñu toll nii, dëgg la, ñi ñaa ngi koy appliquer, mais ñuy appliquer bariwuñu. Am ñoo xamante ne dañ koy def nii rek comme ça, mbuboo nii rek, man góor laa, dama war a takk deuxième femme wala dama war a takk troisième femme, ba pare yow doo ko appliquer, doo ko appliquer. Yéen ñoo ñu nekk Sénégal, gis ngeen cas yooyu ampagay. Waaw, waxtaan moom wax dëgg ci la rek, nañ waxtaan rek te dee. Voilà, donc kenn bañu ngeen takk trois ba quatre, kenn bañu ko, mais yow sax wax nga ko déjà, na fekk ngeen mun ko ba pare ngeen appliquer ko. Waaw kay, ngeen taxaw ci digg bi ba na jeng. Mais ñu bëri dañuy takk ba pare dañuy jeng, comprendre nga? Féetoo benn place rek, benn côté rek la ñuy féetoo. Voilà, donc du yoon ku nar a féetoo benn côté kay. Man pour man je pense que ne nga bañ a takk sax moo gën, nga bañ a takk moo gën, ndax Yàlla tamit def waxul ka ne tamit takk leen ba pare ngeen jeng, wala takk leen ba pare bu leen appliquer. Non, takk leen boo leen ko mënee, après ngeen appliquer, ngeen bañ a jeng, ngeen bañ a jeng. Waaw kay, waaye ak fi réew mi toll nii, non, gën ñu jeng ñoo gën a bëri, jeng rek waaw.
Waa sëñ Xalil, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla defal la yiw, defal ko mbooloo mu jullit, boole ñu ko ñun ñëpp. Merci beaucoup. Sëñ Daam, kon nag Juuf a ñoxo baay. Xam nga ñi sant Juuf moom samay xarit lañ, ndax sëñ Babacar Juuf nob na ma fi ma njuy ko, Pape Diouf nob ma fi ma njuy ko, te ñëpp ngi ci groupe Wax Sa Xalaat. Ah, waaye yow moom sama xarit nga, jàppal ne sama xarit nga. Waaye sëñ Babacar daal, seex bi Diouf nob na ma fi ma njuy ko, Pape Diouf nob ma fi ma njuy ko. Moo tax képp ku ma gis nga sant Diouf rek dama lay wutal beneen sant ba mu des.
Waaw sëñ Bara, seen débat bi dem ba léegi de maa ngi dégg ngeen di wax ci ay takk benn jabar, ñaar, ñett, ñeent, te boroom xam-xam yaa ngi fi, invité wuñ leen, tëral leen ko ci lu may yu demee seen xalaat. Wax sa xalaat nag am na solo, waaye itam danga koy teg ci foo xam ne ñeneen cee mën a jëriñu. Ngeen invité woon daal benn boroom xam-xam daal ci xam-xam yi fi nekk, ñu faram fàcce leen, dina gën a am solo lool.
Xam nga problème bi tamit, waaw, voilà li nga wax ni tamit aussi, pourquoi jeng, pourquoi góor di jeng? Man pour man góor, ah, ak lu mu munta doon, ak lu mu munta doon, bi nga demee ba jël say responsabilité rek, ah, jël sa décision bopp ka ne da ngay takk deux, wala soit da ngay takk trois, wala soit da ngay takk quatre, ak lu ci munta doon rek, man pour man war nga koo appliquer. Pour man yow mi di góor war nga koo appliquer, pour man laa wax de, pour man, comprendre nga? Mais am na góor ñoo xamante ne aussi bu ñu paree pour takk seen jabar yi deuxième femme.
Wala troisième femme, duñu sax toog ak première dame bi naan ko ah man de lii ak lii ak lii. Am na nag ñu koy def, am na ñuy tàggu, mais am na ñoo xamante ne ñoom dañuy jékki-jékki rek def ko ba pare ñu naan ah man de sama bàjjen sax moo ma forcé, man de kii sama doomu nijaay la, ah kii dama fekkente ne yoon nag yow doxaan nga ko 2 at wala 3 at sax nga takk sëy bi. Léegi nag après nag bu cooni ne kur nga ne sama doomu nijaay la, waaw ñoom de ñoo ma ko forcé, man bëgguma woon sax waaye ñoo ma ko forcé, waaye sama bàjjen la, sama doom. Est-ce que yéen maanaam kaa yi ngeen yore moo rëy? Góor rek noo góor, ay góor moom mën na dugg ci bidon diwtiir bu génnee weex tàll mel ni comme si mësul sax jege diwtiir. Kookoy góor. Du ñëpp nag, du ñëpp nag, waaye ak lu ci mënta doon, boo leen di def deuxième, toog leen ak première dame yi ngeen waxtaan ak ñoom tekk ak tey, te xam ne avant tout ñoom la woon. Comprendre nga? Mais am na ñoo xamante ne ñoom dañ koy dem def ba pare seen jabar yi di ko déggee feneen, wala soit dañ koy dem def ba pare léegi ñu doog a ñëw toog ak seen jabar, seen première dame doog leen wax. Non, loolu du wax ju loolu, yéen da ngeen ñëw rek pour yëgal, te yëgal bi moo fa waruloon am, toog waxtaan la. Comprendre nga? Waaw kay, mais nag yenn saay tamit ni ngeen koy doxalee tamit yenn saay mooy loolu. Man moom duma leen may dara de, dañuy dem ba jeex. Waaw kay, jigéen laa, yéen ngeen nekk ay góor, donc kenn bañul ngeen def 3 ba 4, mais ngeen teg ko ci yoon avec respect, avec respect. Du ñëpp nag, am na ñoo xamante ne tamit dañuy jox seen cër, dañuy jox cër première dame, teg ko place am balaa ñoo def dara waxtaan ak moom, te tamit mooy yoon, mooy yoon de. Mais am na ñoo xamante ne dañu naan ah jarul ma koy wax, bàyyi ma dem def rek, après rek ma doog koo yëgal, garaawul. Léegi nag yow boo demee def li ngay def say toj toj ba pare, boo ñëwee di ko wax nag cooli ne kur, léegi nag nit ñi commencé, alors que du yoon. Lu nekk foog ngeen teg ko ci yoon avec respect, voilà loolu la.
Ah, loolu mooy àddina sax, mag day war a waxtaan ak rakk. Waaw, lu ngeen waxuma la moom sax de, waaye yow li nga def nii moom dama caa kontaan man fu mu toll nii dama caa kontaan parce que am na yenn yoo xamante ni mënta jóg uniquement wax la ko, mais yow bu fekkee ubbil nga ko kanam goo xamante ni yéen ñaar da ngeen fii dem rek, day gën a am fit, gën a waxtaan ak yow, gën laa dolli xel bu baax.
Soxna Mantu, gis nga Yàlla moom bu lay wax takkal, maanaam ki nga xamante ni mën naa yor même benn bi sax, bala nga koy takk day fekk nga mën ko. Boo ko mënee nga takk, boo demee nag ba mënaat baneen, mënaat ñaar ba ñett ba ñeent nga takk leen, mais nag ci kaw nga yemale leen ñoom ñëpp ci seen wàllu dund ak wàllu koddaay bi nga xamante ni di nga leen ko jox, ak itam wàllu dëkkuwaa bi, dëkku bi nga xamante ni si war nga koo nekk ci seen côté. Xam nga loolu yëpp ay sart la yoo nga xamante ni si boo xësee ba jël ñaar ba ñett ba ñeent, yooyu yëpp dafay aju ci sa kaw. Lenn rek la nit mënta yemale mooy nga yor ñetti jabar wala nga yor ñaari jabar, yemale leen mi mu bëgg ci xol. Loolu xol bi moom il fallait que xëy na mu am ku mu gën a féeteel, loolu moom Yàlla mën na la koo jégal, mais nag bul ko manifesté woo, maanaam doo ko manifesté woo ba kaneen di ko xam, mais nag man mun na nekk loo xamante ni si da nga koy nëbbu ci sa biir xol, loolu moom dafa am quoi. Mais nag fekkee ne amaa ci wàllu yemale gi la, ci wàllu dëkkuwaay bi, dund bi, li nga leen di dimbalee et tout, loolu yëpp dañ ko war a yemale. Bu dee wàllu dund bi la, kenn ku ci nekk fa muy dunde la fa war a nekk dundam, kooku da nga ko war a man di jox dépasse bu baax. Bu fekkente ne si ci wàllu koddaay bi, li nga leen di dimbalee ci wàllu yére yu mel ni ko yooyu, kenn ku ci nekk la ko war a jot ci yére da nga ko koy jëndal na, ak itam xam nga boo jëndalee kee jasineer itam da nga koy jëndal jasineer. Wante xam nga foofu dafa am loo xamante ne si il fallait que ñu bàyyi ko xel tuuti, moo di ni gis nga boo takkee njool, Alioune Sall laa dégg mu koy wax, mu ni boo takkee njool 6 mètres di ko ñëwal, boo jëndee 6 mètres jasineer mu wóor la ni 6 mètres jasineer yi moo koy ñëwal, moom nga koy jëndal. Waaye ki nga xam ne dafa ndaama ba 3 mètre mën na koo jot 3 mètres yi jasineer nga koy jëndal. Xam nga loolu nag am na ñu bari mënuñoo duñu nangoo agsi foofu, mais nag foofu moom boo fa agsi itam kenn ku ci nekk la nga xamante ni si mooy akam ak yelleefam, kooku loolu lañ koy bàyyi leen, n'est-ce pas?
Waaw soxna Fama, ñu ngi lay siyaaraat bu baax a baax a baax. Ah déet, ah njuufeen yi de moom tubaarkàlla waroo leen war a njuuy de. Ah macha allah. Ah sëñ Pape Diouf Gambie wax nga dëgg, ak sëñ Babacar ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw waaw, ak sëñ As Diouf, sëñ As Diouf waaw, boobu sama rakk la, sama sëñ As Diouf moom ñoo bokk baay, sama rakk la. Waaw, di la siyaar bu baax a baax, mbaa yaa ngi ci jàmm. Ah njuufeen yi de moom wax dëgg Yàlla tubaarkàlla macha allah waaw.
Ah Cheikh Abdou Diagne, nuyu naa la baax, di la ziare bu baax a baax a baax, nuyu waa si Moustapha bu baax, di leen ziare bu baax. Waaw sëñ Abdou, loolu moom képp ku man moo gën moom. Waaw, loolu moom képp ku man mooy li gën te moo gën, moo yëpp jàmm sa njaboot. Am na yoo xam ne dañ naan bu ñu defee sax njaboot duñ xamante, waaye loolu du loolu ci la ñu gën a bëggantee sax.
Ndax ñaare buñ jigéen kese ku nekk xam na jamono, buñ dëkkee rek léeg-léeg coow mën na am ak wax ji wax yëpp day mën a am. Waaye nag fekkee nag maanaam dañoo dëkk, ku nekk dëkk sa kër, soo ko mënee moom moo gën, wax dëgg Yàlla. Ci ko man moom ñu bañ a bokk genn kër, waaw, mooy lépp jàmm, mooy li gën, wax dëgg Yàlla. Waaw, mooy li gën. Ah, sama xalaat de foog naa mooy li gën de, waaw, ndax daal dina war dina invité yu bare bare tey soppante ak bëggante gi ci lay gën, ci maslaa bi ci lay gën a neexee. Waaye bu fekkee dañoo dëkk léegi ñu am coow, bu ñu amee coow rek xam ne doom yi day topp doom yi, waaw, bu ñu màgg rek doon la ñu màggale. Waaw, waaye fekkee nag dañoo bokkul kër, léeg-léeg ñiy dem fii seet ñi, dañuy ñëw yendu si fii, di ñëw ñi léeg-léeg ñu ñëw fii vacances fii, ainsi de suite, loolu it da ciy gën. Waaw, li nga xam lu am solo la. Di la nuyu bu baax, di la ziare bu baax.
Waa, jërëjëf sëñ bi. Xam nga bi àdduna demee ba am ay changement yu bare bare, ba nga xamante ni tubaab bi dugal na fi moderniser jamono, ba ñuy wax ay polygamie ak ay monogamie ak yooyu, ci la nit ñi commencé soo takkee benn wutal ko appartement, takk ñaar wutal ko appartement, takk ñett wutal ko appartement, ko nekk féete ak sa bopp, njaboot gi fistré wu toll. Waaye lu jiitu woon mag ñi fi nekkoon, daanaka doo mësaa dugg ci dëkk wala foo mën a dugg, da ngay fekk kenn ku ci nekk am néegam, première, deuxième, troisième, bu la neexee ba quatrième. Njaboot gi ne ci biir kër gi, du tee njaboot ga dañuy ànd di waxtaan, di demale ko fekkale. Fi ñu mas a dëkk yépp ci dëkki taax yi, loolu lañ fa daan gis. Buñ demee nag ba jamono bi soppeeku, nga xam dafa tubaabe léegi, ñu moderniser jamono, ci la kenn ku nekk beru ak sa njaboot, di ndax naan duma dëkk ak sama wujj ak duma def nii ak duma def naa. Waaye wujj moom du noon du dara, Yàllaa ko dag bëgg daam yi def ko ngir su ko defee yow nga daal teel a doylu ba dutoo mën a xooli leneen di mooy.
Bañu ma ko de, ok, Yàlla bañu ma ko. Xam naa moo tax suñu genre yi yaa ma gën a xam. Waaw kay, kii waguñu ci ba léegi, mais Yàlla baax na. En fait, man ba tey bañu ma lool de, ba tey bañu ma ko, wallahi bañu ma ko, mais na fekk ngeen mun ko rek avec respect. Parce que man lu ma leen di wax nii, am na samay tata yoo xamante ne dund nañ ko fi, man moo tax ma am audace di ko wax. Comprendre nga? Deuxième, première femme moom ak lu ci mënta doon rek, yow toogal ak moom nga waxtaan ak moom rek avec respect. Comprendre nga? Avec respect rek. Su ko defee léegi moom bu accepté baax na, bu accepté wul tamit baax na, parce que yow góor nga, yow góor nga te Yàlla moo ko santaane si kaw yow, nee nga mun nga ko te di nga respecté maanaam norme yi, amul problème. Comprendre nga? Mais day am ñoo xamante dañ koy def ba pare léegi nag ñu taxaw naan ay man sama bàjjen, man sama nijaay, man ci rek, man waxoon naa duma ko mun de, waaye dañ maa forcé. Lu yooyu ngeen war a baax te fekk nag doxaan nga atu Yàlla wala ñaari atu Yàlla, yooyu ngeen war a baax. Góor ñi, jigéen ñi xam nañ seen système de, yooyu ngeen war a baax. Kenn bañu ngeen takk, mais na fekk ngeen nekk ci digg bi. Waaye am na ñoo xam ne dañuy takk deuxième ba pare, bu ñu gisee safaan ba ñu naan non non bii mooy bànneex bi, wala bu ñu gisee bànneex bi ñu naan non non bii mooy safaan ba, maanaam xàmmeew ñu safaan ba ak bànneex ba. Loolu mooy problème bi. Du ñëpp nag, du ñëpp, mais man dama jàpp ne lu nekk lu loo gis lu ne rek ah waxtaan. Waa kay, boo leen paree pour def ay deuxième, ay troisième, toog leen ci première dame yi ngeen waxtaanee ko ak ñoom. Waaw, ñoom ñu accepté, ñu bañ koo accepté, mais na fekk yéen def ngeen li leen war ba pare. Voilà, donc après bu ëllëgee bu ko déggee mu bañ koo bett, wala bu ko gisee mu bañ koo bett. Mais yéen da ngeen di dem di def seen i tojaange ba pare, ngeen raxasu ba set wecc, ngeen di takkal seen i bàjjen, seen i tonton, lu kenn xamut. Góor ñi lu ne yéen a koy wax, lu ne yéen a koy wax de, lii day na wa.
Waaw, sëñ Moustapha lay, maa ngi lay ziar di la béggee, macha Allah. Ah, sëñ Moustapha, man de li ma ciy teg, wujje moom benn jigéen bëgg ko, rawatina ci jamono ji ñu nekk. Mais bu ñu delloo ca ginnaaw na suñu maame daan doxee, daan sëy sëy bu rafet, wujje daan na ci am importance. Ndax suñu maam yi, suñu kilifa ya ca seen jamono nañ doon wujjee mooy tey maa fiy taxaw, sama doom moo fiy gën a ëpp kàddu ci ëtt bi wala ci biir dëkk bi. Ndax ku ci nekk daal yaa ngay bay sawaar di sëy sëy bi nga xamante ni si boo gën a mucc ayib ci sëy yi, te doo bëgg sa moroom yóbbul la ko. Suñu maamee nag nañ daan wujjeeg léegi dafa wute. Maam yi baax lañ daan wujjee, maa la gën a baax tey, maa lay gën a nangoo sëy, maa lay gën a nangoo muñ. Loolu la suñu maam yi daan xëccoo, te loolu xam nga ne ndam la. Mais wujje léegi liggéeyante, xeex, xëppante asib, dàqalante yére, dàqalante sañse, sëriñante, Moo tax daal doy na waar ci wujjey jamono ji. Ñuy wax ni nag, macha Allah, nit ku ci nekk am nga suwaani lii laa bëgg a doon aawa wala ñaare wala ñetteel wala ñeenteel. Waaye ñu gëm ni rek, man ma gëm ni ku yor ñeenti jabar lu war la. Ma gëmaat ni kenn ku ci nekk yaay sa aawa bopp, même bu nekkee ñeenteel nga taxaw ci rang bi, ni ma ko mën a waxee, mun ngaa nekk ba mel na yaay aawa kër gi. Ndax nag ku ci nekk yaay sa aawa bopp. Jéeg bu ne aawa dina jiitu ci kër, bëgg a nekk aawa, nekk aawa, ka nekk ñeenteel ñëw mel na moom mooy aawa kër gi. Am na ci solo.
Va ma belle, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Gis nga rek, jéggalu de, fàtte naa laa fay. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Lu bees a bees naka fi nga?
Man de bañu ma ko, dama ko ragal. Woon na sëñ bi deuxième ak troisième, bañu ma ko dee, dama ko ragal.
Te boo gisee xale yi léegi, sëñ Moustapha, ñu ci baree bari, li tax ñu naan aawa duñu bëgg wujje, defe nañ ni buñ leen takkalee rek ñoom ñoo fay toog tëj bunt yi, ni ñu koy waxee, sànni caabi ji ci géej gi. Déedéet, ndax loolu sax wóorul, ndax géej lépp lu fa dugg daf koy goqiwaat. Xam nga lu wér la la Yàlla féetaleel, bu ñëwee rek nangu ko. May conseiller xale yi nga xamante ne si dañoo duggagul ci sëy, ku ci am waaju baax mu leer la ne wóolu nga ko te nga gëstu ko nag, ndax gaa yi naxa gi dafa bari. Nga doon aawa, nangul toog te nga jéem a seenu kenn ngi ci sa ginnaaw. Bu fekkee ni keneen dafa ñëw pour jël la ñaareel wala pour ñetteel wala pour ñeenteel, nga la rekk nag, waaye nangul boo demee nga nekk sa aawa biir nekk muy jeeg bu ci nekk mun ngaa nekk sa aawa.
Waaw, gis nga de, gis nga, xam nga rek nit moom boo nekkee ak sa famille moom, xam nga rek yaa ma gën a xam. Waaw, boo sobee rek dee ko cukk fu ne rek, xam nga mooy loolu daal, di nga xam lu bari. Man moo nga man damaa sob, man yenn saa bu ñu toogee wéet ni man dama koy cukk ci lu bari. Voilà, moom aussi mu nekk ku oyof, macha Allah, xam nga rek. Waaw, fu ma ko cukk rek mu wuy si ma, may waxtaan ak moom waxtaan yu yaatu. Billaahi, mooy loolu, ndax àdduna bi dafa tëradi, mooy loolu, àdduna bi dafa lëj. Donc boo toogulee yenn saa ci ak mag yi tamit ñu lay conseiller, xam nga, ñu lay ngeen di weccoo xalaat tamit, xam nga tamit day doy waar daal, day doy waar, day doy waar, surtout Europe bi moom. Mais macha Allah, Yàlla baax na daal, Yàlla baax.
Waaw, sëñ Moustapha Lay, maa ngi jéggalu nag, ndaxte émission bi xam naa démb laa ko doon jàllale ci panelu Saint-Louis bi, sama mbokku waa koñ muy waa Gert Ndar mool walaa doon jàllale émission bi. Dama ñëw déglu rek, fekk waxtaan yi nekk ci audio yi sax yëpp xajul ci kër gi, gaa nañ ko dagg fii rek.
Gis nga, man li ngeen di wax ni yëpp, wallaahi wal azim, bañu ma ko de, man bañu ma ko de, waaye man li ma wax moom ngeen nanguwul dégg. Maanaam ginnaaw yéen Yàlla moo leen jégleel loolu, ne leen boo leen ko munee ci kaw, boo leen ko munee ngeen def ko, te ay góor ngeen te mun ngeen ko, c'est normal, def leen ko. Mais dama ne avant tout, balaa ngeen koy def, au moins lu mu bona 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 bon, première dame yi ngeen toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Comprendre nga? Man côté boobu noonu laa koy waxee, mais day am ñoo xamante ne dañ koy def ba pare ñu naan sam dañ maa forcé, sama doom nijaay la, sama tante, sama doom bàjjen la, ak dañ maa forcé, bugguma woon. Donc yooyu ngeen war a bax. Man cas boobu laay waxee, yooyu ngeen war a bax. Takk moom c'est normal ngeen def ko de, mais nag si kaw tamit ngeen koy appliquer comme yow ni nga ko waxee sànq, di yemale. Boo joxee kii 2 dërëm, fexe ba na nga jox ca ca des 2 dërëm. Mais am na ñoo xamante dañuy jox kii 2 dërëm, jox kii 10 dërëm, donc du yoon, du yoon. Donc am na yenn góor ñi ñoo xamante dañuy takk rek pour tiitaru daal, ka ne man am naa deuxième femme, man am naa troisième femme, alors que sa kër nekkoo di fa appliquer dara, dara appliquer woo ko sa kër. Li may wax ni yéen ñoo ngi nekk Sénégal, yéen a ma ko gën a xam. Waaw kay, góor ñi rek kenn bañul ngeen takk, yéen daal boo leen mënee sa takk leen ba juróom, waaye nag na ngeen yemale. Waaw, ngeen appliquer tamit, mais bu leen jeng wala di jox ci lii, di jox kale lale. Ndax lan? Yow léegi màgget nga, ku bees ñëw na, kii moo war a jël li, yaa war a jël lale. Góor ñi moom doy na waar de, doy na waar. Takk moom yéen la rek, yéen takk leen rek, mais ci kaw takk bi tamit ngeen teg ko ci yoon de, ngeen teg ko ci yoon, ndax Yàlla neewul kenn takkal ba pare bu leen yemale, wala takkal ba pare nga dëng. Non, takk leen ngeen yemale, ah, ngeen nekk ci digg, ci digg bi maanaam. Waaw kay, di jub di jubante. Waaye góor ñi rek, oh, du ñëpp de, waaye doy na waar. Man daal seeni bàjjan ak seeni nijaay rek laa yërëm man. Ah, doy na waar de, li ngeen di jiñ bàjjan yi moom doy na waar. Bàjjan yi buñ ko déggee rek.
Waaye jërëjëf sëñ Ba, sëñ Moustapha. Xam nga bu fekkee ne dañuy wax rek Di topp sa nafsu di wax rek, wala ngay fetal di wax rek, mel ni kuy dox cib gëj ji moom mën naa am la ngay wax ak lay jëriñ doomu aadama du benn. Ndax doomu aadama, Yàlla bi mu ko tëralee ba pare, dafa defar doomu aadama ci ñoom. Waaye ba mu waxee ba lim di leen lim, daf ne dama bind ak ay góor ak ay jigéen ñu bari. Ba mu waxee dama bind ay góor ak ay jigéen ñu bari, waxutoon ak benn benn góor benn jigéen de. Kon foofu la jigéen ñi commencé woon ëpp góor ñi. Waaw, rijaalan wa nisaan kasira, jigéen ñi daal di ëpp góor ñi carrément. Boo xamante ne nag Yàlla may góor mu war a denc ba ñeenti soxna, newuñ na dangay daal di man ñeent ñi nga denc ñépp, man ngi leen a gàddu comme sietement bi nga yore, wala dégg nga maam kawar gi taq sa bopp. Danga leen di mënal tey, ëllëg nga ñàkk leen a mënal, ndax benn bi nag benn kese kese sax boo ko yoree di ñàkk ay bis yoo xam ne doo ko mënal. Kon dangay mën tey, ëllëg man gi doo man. Kon noonu lay demee.
Non, non, tout ça sama grand sœur. Ah non, pourtant du loolu sax, du loolu sax. Moom yooyu ragalu ko parce que yaa ma gën a xam. Comprendre nga. Mais yow jeexal nga wax bi sax nag. Jeexal nga wax bi. Am na ñoo xamante ne dañuy am jàmm. Mooy comme li ma waxoon sànq rek. Am na ñoo xamante ne boo leen gisee day mel ni comme si doo xàmmee sax kuy première bi ak kuy deuxième bi. Dañuy juboo ba tellement seeni njaboot tamit doo xam kii moo jur ki wala kii moo jur kaa. Donc ñooñu seeni jëkkër dañoo nekk ci digg bi di jubante. Comprendre nga? Ku juum rek mu teg la ci yoon ka ne juum nga. Ku def erreur mu teg la ci yoon ka ne def nga erreur. Mais affaire boo jéngee, boo duggee kër googu noonu, boo fa duggee doo comprendre sax, doo comprendre. Dafa neex de nga takk deuxième femme ba troisième femme ba pare nga nekk góor bu jub, teg ku nekk palaasam, xamal ku nekk lu mu war a xam, ku nekk nga dox ci li nga war a dox. Comprendre nga? Mais yenn sax da nga gis aawo ak ñaareel, ñetteel, gars yi kër googu ba fa duggee kenn du tudd sa morom. Ah, ci ay doomam du ngi dugg fële, kële ay doomam du ngi dugg fële. Donc loolu man pour man base bi ci ku góor ki la. Ndax góor boo naree takk deuxième nga def effort, maanaam nga taxaw fi nga war a taxaw, am na yoo xamante ne du am sa kër, du fa am nañu waxante dëgg. Voilà, donc ay wujj yu bari nga xamante ne du ñu juboo. Comprendre nga? Man toor bi góor ñi laa koy jox. Ndax boo amee audace taxaw ne da ngay takk deuxième, war ngaa am audace taxaw ci digg bi di jubante. Waaw, lu dëng rek nga defar. Mais yow boo féetoo benn côté rek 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 rek, keneen ki day gis boppam, problème baa ngi nii nag. Voilà, côté boobu.
Mais soxna Tuut Laay, ah, xamoon na góor ñu bari dañuy wax ne sa jabar saa yoo ko yëgalee ne ko damay takk ñaareel rek doo takk ñaareel. Wax nañ ne góor bu tàppet rek mooy ñëw jabaram di ko yëgal, jigéen da koy takk ba noppi doot ko ko yëgal quoi. Dangay takk ba noppi doot ko ko yëgal, waaye doo ko tàggu, ndax saa yoo ko tàggoo, ah, doo am ñaareel. Léegi te léegi man pour man dama gëm ne ñaareel moom dara nekku ci rek, soxna Tuut Laay, ah, ñaareel vraiment dara nekku ci, foog naa ne. Parce que nag dañu toll jamono boo xam ne si li wolof naan lu kenn man ñaar ak ko daal, te comme que góor ñi moom Yàlla dafa wàcce ci ñoom ne war nañoo am mën a am ñeenti soxna. Ah, wax dëgg Yàlla, ah, am ñeenti soxna yi daal, li ci am solo daal mooy soxna yi yoo xam ne ku ñëw rek day indi jàmm daal, jàmm. Ah, jàmm. Góor gi da am matukaayam goo xam ne ku nar a defu ay mu arrêté la daal. Mais tey am na ci jigéen ñoo xam ne bala nga xam seenu ay rek nga am ñaareel quoi. Ñoom ñooy provoqué nag yu ci bëree bëri nag, aawa yi ñooy provoqué ñaareel yi nag. Ah, à part question su ma ko waxee nag nga ne waa gis nga jeng baa ngi noonu, mais yu ci bëri nag aawa yi ñooy provoqué de, aawa yi léeg-léeg ñooy provoqué ñaareel yi de, parce que aawa yi ñoom dañuy gëm ne naa non man boo fi nekkee ba fa dara nekku doon man maa fi nekkoon quoi, xam nga. Kii daa neex mu ñëw. Parfois nag ñoom ñoo dul yaatal benn yaatal bi daal, te nit dafa war a yaatu daal, mais dafa war a yaatu daal.
Kon loolu mooy tekki ne nit ki mënta jële ñeenti doomi aadama yépp mënal leen man gu matale. Te Yàlla dafa xarala, ndaxte bu fekkee nit ñi dafa am ku njool, am ku gàtt, am ku xees, am ku ñuul. Waaw, mën ngaa takk ku xees, ëllëg nga gis ku ñuul xemmeem ko. Boo yemee ci kenn, ah, mën naa andi problème. Mën ngaa takk ku gàtt, gis ku njool xemmeem ko. Kon boo yemee ci ku gàtt mën ngaa am problème. Waaye bu fekkee da ngaa takk ñeenti melo yépp ci saayiran, ah, mën nga ci diggante boobu kenn du la convaincre. Takk ku njool, takk ku gàtt, takk ku xees, takk ku ñuul. Man nga ne kon loolu boo ko xasoon def itam daa nekk vaincre la du yomb.
Léegi nag nit ñi ñoo dem ba bu ñu bëggee soppi jamono dañ naan danga koy man bala nga koo mat, da ngay def ni da ngay def naa, ndax ni takk na benn jabar man ko mënal ko lépp, seetal ko, takk ko, yor alal ju dul jeex, def ko ca comba ñaaw, ñëpp woon na ceet gee neex, ceet gee neex. Ñu dem ay temps, ñu dem a dem ba amatul lu ñu reere, amatul lu ñu añe, ñu mujj yàgg sëy ba tas. Ni takk na kenn di soox ak moom, di soox ak moom ba màggat ak moom. Waaw, Yàlla mooy jëfee ni ko neex ci côté boobu ci diggante mook doomu aadama.
Soxna Aram, soxna Aram, deuxième, troisième, luñ ciy ragal nag yow it soxna Aram, loolu moom jëru ragal, ndax xam nga jigéen moom rek këram da am ñu koy wettali day gën a wóor daal. Yow kay da ngay ñaan rek kii ñëw moom na nekk na am nekk nitu jàmm rek, indi jàmm rek. Waaye ci Sénégal moom ñaare ñette mu lu fee ñàkk daal. Ci léegi da ngay dégg jigéen ñoo xam ne non non, moom bu demee ba ne ba nar a takk ñaareel dama wutal sama appartement bopp. Mais est-ce que nekkul ne appartement yi ñuy wut nag ci la njombe yi nekk daal, ci la problème yi gën a juddu? Parce que bu njëkk bañ daan ñëw ñëpp toog ci biir kër gi di ay loo di dem ak ñëw, boobu la jàmm gënoon a bari daal. Ci léegi bi ñu appartement yi léegi bi mu xewee nii ah.
Kon bu fekkente ne sëy dafa am ci diggante yi nga xamante ne bi mooy kojug arxaama kotug mbëggeel gi, mbëggeel gi moo war a njëkk a sax, moo war a njëkk a moo war a njëkk a suuxat. Su mbëggeel gi suuxatee ba nga xam ne doom yi ci juddoo dañuy juddu ci ak bëggante, su ko defee nag la ci des nag ay demerde li ciy daal di bari. Góor gi def la man, jigéen ji itam di def la man, waaye na yàcc bàyyee ko jëkkër ji, góor gi na yàcc bàyyee ko dina du nag ma koy bàyyee. Bu yàggee mën naa dem ba mu yàgg mu indiwaat ab yàqu-yàqu, te loolu mooy indi mooy gu bari gi, ndax Yàlla waajaloon na góor ñi kenn ku ci nekk war a mën a dem ba am ñeent. Moo tax fi mu ne nii boo xoolee dans le monde entier, foo ko compter juróomi jigéen, foo compter juróomi góor, da nga fa compter 20 jigéen wala 30 jigéen wala 25. Te itam nag da ngay gis jigéen ñi 50% bi ñooy mujj góor ñi ginnaaw. Lu tax mooy jamono bi góor gi am 45 at bay denc soxna, ki muy denc mi ngi toll ci 18 at. Yow bi ngay toll ci 18 at, 15 denc woon soxna. Su ko defee loolu nga ko jëkk a denc noonu, am 18 at nga denc ko toll ci 45, daal koy mage 26 at. Waaye boo ko jiitoowaatee moom day toogaat lu yàgg. Moo tax da ngay dem ci kër yu bari da nga fay fekk ay jigéen ñu yilif kër gi, góor yi nekkatuñ fa, parce que 50% wu góor ñi bi ñuy takk dañuy mage jigéen ji lu mu ndaw ndaw 20 at, 25. Suñ yemee ay at nag, ndax fan fan la rek, su boobaa nit ki day gën a gudd fan, jigéen ji day des lu yàgg, góor gi wàcc liggéey. Loolu tam dana ko faral di fas. Bi ko ñaareel mooy góor ñi, liggéey bi ñuy liggéey mooy gën a metti fuuf. Xam nga bari na ci jigéen ñoo xam ne danañ liggéey, waaye liggéey ba ñuy liggéey du doon liggéey dépenser énergie carrément. Léegi nag xoolal góor goo xam ne day liggéey liggéey bu diir, comme tey ñiy liggéey maçon, ñiy liggéey métallique, ñiy liggéey soudeur, liggéey xaw a tar yooyu. Ngay liggéey liggéey bu tar ba pare yor ñaari jabar, soo ayee ci kii 2 fan jóge fa dem ca kee, kee di noppalu 2 fan, nga jóge ca kooku dellusiwaat ci kii, fekk na ki nga fa jóge woon kookaa ngi noppalu 2 fan, te yow daa nekk doo am temps wu noppalu benn yoon, bëkkoog teel a xëy guddee wàcc. Ah, loolu nag coono boobu te ngay te ngeen yem deret yem lépp, mën naa feeñ ci góor gi ba mu gaaw a màgget wala mu gaaw a leneen gaaw koo dal, ndax deret ji day dem ba mu yàgg deret ji day yàqu. Loolu yëpp day feeñ ci ay njàngat yoo xam ne nit ñi mën nañ koo def. Waaye ala kulli alin daal jamono moo dem ba soppeeku, tubaab bi soppi jamono indi fi yeneen yoo xam ne ay polygame ak ay monogame ak yu kenn xamul, ba tax nit ñi fi mu ne koo ci wax mu ne man boo bëggee takk ñaareem duma ko nangu, soo déggee def naa, ndax bi nga xamante ne dangaa bëgganteeg ndaw si coup de foudre jàpp la, nga ne ndaw si man ci yow rek laa yem, ndax bëgg nga ko bëgg. Soo dee ba ca biir nag ba nga xam ne mag na nag ba ay weenam làpp ay kiyam soppeeku, doom yi wër ko, dégg nga maam, ak yeneen ak yeneen, nga rey wutaat keneen. Su ko defee mooy trahir nga ma, parce que dangaa waxoon loo mënul. Waaye wax ca njëlbeen daal day tax mujj gi rafet.
Waaw, macha allah, macha allah, ñoo ngi jégaluwaat bu baax ci dog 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 boobu nga xam ne am na fi. Ñoo ngi koy jégaluwaat bu baax nag, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko rek, Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Mbokk yi, ñu ngi santaat Yàlla bu baax nag, di julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, di jégaluwaat bu baax. Xam ngeen mbirum machine rek mooy mel noonu, léeg-léeg ndeysaan dog-dog bi day faral di am, ca léeg-léeg doo xam noo koy lijjantee rek, waaye macha allah, ñu ngi jégalu bu baax a baax ci dog-dog boobu nga xam ne am na fi. Xam naa ne ñi nga xam ne ñoo mujjee dugg si rek, ñoo ngi leen di jégalu bu baax a baax, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanalaat ñëpp rek jàmm, di wax na Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, Yàlla Yàlla defal jàmm ci barke Rasulullah.
Xam ka ne man li may wax nii sérieux, am na ñu koy dund. Gars yi nekk Sénégal nii ñoom ñoo gën a xam ka ne man lu may wax nii Sénégal am na ñu koy dund, am na ñu koy dund, am na ñu koy dund. Ndax xoolal vidéo boobu noonu, xam nga ba xam ndax seetaan ngeen ko, mais boo leen duggee YouTube di ngeen ko gis. Man mii maa ko seetaan, barki démb laa ko seetaanee, te loolu Touba la xewee. Xaw ma, xam nga Touba dafa bëri ay quartier, fàtte naa nag quartier bu ñu wax, mais loolu Touba la xewee. Comprendre nga, ku góor ki dafa takk jabar, mu takkaat deuxième femme, te deuxième femme bu mu takk presque ak taawam bi ñoo xaw a maase. Mais bi deuxième femme bi ñëwee, aawo bi may ko jàmm, may ko salaam. Ci gars yi lu ñu wax ci lu ñu wax ci vidéo bi par rapport, parce que nee nañu aawo bi safla deuxième aawo bi dafa doon togg, aawo bi dafa doon togg, léegi dafa doon tey ceeb bi, léegi xal doomu deuxième femme bi mu ñëw cof ceeb bi aawo doon tey rek, aawo bi gàddu bant ba kay naan ko xaaral ma ñëw nangam taan sa ndey rek, xale bi daw. Léegi nag deuxième femme bi génn, mu ne lan la, lan la? Mu ne ko sa doom ji lii ak lii ak lii la def, xaaral ma ñëw nangam taan ndeyam. Xale bi daw, bi xale bi dawee làkkatu ci ginnaaw yaay ji rek, xeex baa ngi nii, première dame bi ak deuxième dame bi ak deuxième bi, xeex baa ngi nii. Ba aaw bi jël benn bant dóor ko ñaareel bi, ba jëbi nii dafa xotteeku, jëbi nii dafa xotteeku, ah, ba ñu yóbbu ko dem ñaw ji ko. Léegi nag deuxième femme bi ne day dem porte plainte, mais jëkkër ji lan la ko wax? Mu ne ko boo porte plainte première dame bi rek, man dinaa la fase, mooy jël nga say bagage nga ñibbi. Deuxième femme bi daal di ko bàyyi, mu dem hôpital ba ñu ñëw ko ba mu ñëw. Aaw bi ne ko xam nga gars yi dañoo ñëw àtte, moo tax defuma la yépp li ma la bëggoon a def, waaye xaar ma, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw eggali li ma bëggoon a def yépp. Ba mu defee loolu nag, fekk nag deuxième femme bi moom dafa, parce que nee nañu jëkk seen jëkkër day jënd kenn ku nekk tablette nen pour en cas sa doom bu xiifee nga jël ci nen yooyu defaral ko. Léegi nag moom deuxième femme bi, doom ji di jooy di ñëw, ne ko dama xiif, mu ne ko demal jëndi walaatu diwlin nga ñëw. Xale bi dem jëndi walaatu diwlin ñëw, yaay ji jël gaz bi teg ci pool, teg ci diwlin. Léegi bi aaw bi ñëwee di wax ak moom yooyu rek, naan deuxième femme bi xaar ma, ma ñëw eggali li ma bëggoon a def ci yow, parce que li ma bëggoon a def ci yow yëpp mujjee ma koo def yëpp, parce que nit ñi ñoo àtte moo tax. Léegi aaw bi nu mu wonee ginnaaw noonu, deuxième femme bi nee na moom mu xam ka ne comme dóor na ko yet ba xab jëbi, mu ne day porte plainte. Jëkkër ji ne ko boo ko porte plainte rek mooy jëlal say bagage nga ñibbi. Aaw bi ñëwaat di ko menacé noonu. Léegi deuxième femme bi nee na moom, parce que moom bu taxawoon xaaraat aaw bi te aaw moom bu ko jàppee comme si doom bu mu jur, comprendre ngeen. Léegi nag moom mu taxaw, bi aaw bi wonee ginnaaw nag, fekk deuxième femme bi tamit pot bu mu teg pour defal omelette pour doom ji, diwlin bu tàng bi, moom mu jël diwlin bi sotti ko aaw bi ci ginnaawam. Mais bu mu ko sottee, aaw bi dafa dem porte plainte. Ba instant yi ñuy wax nii, deuxième femme baa ngi kaso. Boo leen ma weddee, dugg leen YouTube, deuxième femme baa ngi kaso. Est-ce que te loolu tamit warul nekk rôle góor? Te nee nañu aaw bi yàgg na di tooxal deuxième femme bi, parce que deuxième femme aaw bi ñoom koñ bu ñu nekk aaw bi ay mbokkam a ngi fa, mais deuxième femme bi koñ boobu noonu deuxième femme bi amu fa ay mbokk. Léegi nag ci biir xeex boobu noonu aaw bi ay mbokkam yépp ñëw di sot di dóor deuxième femme bi ak doom ji. Ba dégg naa ñu ne benn paa bi dëkk ci koñ bi, paa bi moo daw si.
Ñëw jël deuxième femme bi ak doom bi yóbbu ko këram, mu ne leen bu kenn dugg sama kër, da ngeen koy rey ndax kii amu fi ay mbokk. Donc mu nekk cas boo xamante ne cas bu garaaw, cas bu triste, ndax loolu ku góor ki bu taxawoon rek assumer ay responsabilités am, nangoo wax dëgg, amaan na lii yëpp du fa am. Mais lu ñu naan góor ñi rek, góor ñi la. Yéen faroo leen fenn, yéen na ngeen takk rek sànni ko ci biir kër yi rek dem seen yoon. Xooloo leen ba xam ndax lii moo fi jot a xew wala lii jotu fee xew. Nañu waxante dëgg.
Aleyka salaam, sëriñ Abdou Lahad, soppe Sëriñ Saaliwu. Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay nuyoo, ñu ngi lay wax ne dalal ak jàmm ci biir kër gi. Noo def ba yaa ngi ci jàmm? Kon daal gan kuy doon ñëw na. Waaw, dalal ak jàmm ci kër gi, kër gi sa kër la, dugal ci biir ruube nu la neexee. Waaw, comme ni ñu koy wax rek, ganu suba mooy dalal ganu ngoon, ganu ngoon mooy dalal ganu suba. Kon sëriñ Abdou Lahad, yaa ngi ci biir kër gi. Waaw, tey nag sëriñ Abdou Lahad ñu ngi doon waxtaane rek ndeysaan ci wàllu sëy yi. Xam nga sànq soxna soosu nekk Espagne, muy soxna Tutlaay, dafa wax ne moom célibataire la, amagul borom kër, waaye ne daal moom aawa rek la bëgg a doon, bëgg a doon ñaareel, bëgg a doon ñetteel, bëgg a doon ñeenteel. Te dafay wax ne bu nekkee aawa du bëgg kenn ku ko fekk si. Ah, yow sëñ Abdou Lahad, yow boo doon xelal jigéen ñi wala góor ñi, lan nga leen di xelal rek? Est-ce que réew mu mel ne réewum Sénégal, sëñ Abdou Lahad, benn jigéen nekk fa aawa moom rek moom dana fa yomb daal, wala nan la fay demee noonu daal?
Gaa, loolu moom am na, loolu moom am na, mais man moom ñaanuma Yàlla sax man ñu may may koo xamante ne maanaam man bugguma ko wala xaw ma ko, ndax loolu tamit aussi day indi erreur ëllëg, day indi erreur. Nit ki moom ku mu bëgg ku ne rek ngeen bàyyi ko ak moom, bu yoree ak lu mu yorut, yor moom ci loxo Yàlla la nekk, ndax Yàlla mooy xool ku ko neex mu teg ci sa loxo dara, mooy xool aussi ku ko neex tamit mu xañ la. Mais yow boo jàppee que ne yow kii amul dara ba tax na yow doo ko may sa doom, te sa doom moom la bëgg, mu am mu ñàkk, sa doom moom la bëgg, mais bàyyi ko mu ànd ak moom, Yàlla baax na. Man moom su ma demee ba sama xol jàpp foo xamante ne man bëgg naa dëggantaan, bëgg naa, non, man damay dem ak yow ba fu mu yem neex. Boo ma doon dugal sax ci pax sax, man damay dugg ànd ak yow, sérieux, parce que yow laa bëgg. Nit ki moom boo ko bëggee nga ngir alal rek, bu ëllëgee bu demee ba amatul alal rek, da ngay gàddu say bagage dellu fi nga jógee, te loolu du yoon, loolu du yoon. Nit ki mën ngaa nekk ak moom yoru dara, ngeen dem ba ci biir Yàlla ubbil ko ay buntu xéwal, lépp mën na nekk, lépp mën na nekk. Man nit ki duma la bëgg ngir alal de, ndax bu boobaa bu ëllëgee boo demee ba amatoo alal, man dama la fay bàyyi. Kon man duma ànd ak nit ngir alal. Man na nga xam man maay kan, jox ma cër, teg ma sama place, jeex na tàkk, respecté ma, jeex na. Leneen li des nag moom Yàlla moo koy mottali tamit.
Waaw, jërëjëf soxna Tuutulaay. Waaw, ma dégg naa kàddu yi am na solo. Waaw, mais nag comme que moom aaw bi dañ ko tëkku woon, ah, ba mu nekk léegi loolu moom day.